Lii mooy xasida ak Sëriñ Tuuba gi ñuy wooye Wakaana Àqan. Téere bii nag bi Sëriñ Tuuba nekkee xomaak la ko bind ca gànnaar. La ko waral mooy taalibe yam fa nekkaloon dañoo nekkoon ci jafe-jafe yi dund, am lu ñu dunde. Fa am na ci ñoo xam ne dañu daan gas ba ñu xóot, ba mu xóot, ñu tibb ca suuf su rafet soose, sotti cam ndox, mos ca, doog a mën a am jàmm, ndax xiif bu metti. Bañ ko eggee Sëriñ Tuuba, mu jël xasida gi bind ko mbind mu gaaw. Wax nañ ne kayit wu jëkk waa wu mujj wa sax wenn wowu ca, kon mbind ma gaaw na. Mu ne nañ koy jàng. Bañ koy jàng ca waxtu yu néew, mbooleem luy xeeti njëfandukaay yooyu doomu aadama soxla na ko ci na mel ak sunu borom, ci barke yonent bi ak ci jagley Sëriñ Tuuba, egsi na foofee, fekk leen foofee, ñu sëf ko ci ay gileem, perngal ko. Gileem yu bari bu ci ne sëf ay saako ba des gan, xeeti dund yépp teew fa. Ginnaaw bi ñu bindee xasida gi ba di ko jàng, bi ko sëriñ bi bindee ba ne nañ ko sotti di ko jàng, ca la loolee am. Kon xasida gi xasida gu gaaw la ci ku nekk ci ay jafe-jafe. Fii la tàmbale. A'uuzu billahi, maa ngi ñaan sunu borom mu musal ma, mina saytaani, ci saytaane, arrajiimi, kay ku ñu jam. Wa inniya, naka man Sëriñ Tuuba, uhiisuha bika, maa ngi ñaan yow sunu borom nga musal saa doom ja ci saytaane, wa suriyatiha, wa suriyataha, ak ay sëtam, na nga leen musal mina saytaani, ci saytaane, arrajimi, kay ku ñu jam. Rabbi, yow sunu boroom, a'uuzu bika, maa ngi sàkku nga musal ma, min hamazaati sayatiini, ci jax-jaxi saytaane. Wa a'uuzu bika, te it maa ngi sàkku yow yàlla nga musal ma, rabbi, yow sama boroom, nga musal ma, an yahduroo ni, ba saytaane bi mu teew ci say mbir. Maa ngi ñaan nga musal ma ba bu saytaane teew ci say mbir. Amin. Allahumma, yow buur bi, bi aqi wajhillahi karim, ci darajaay sa jëmm ju tedd jooje di yàlla tey aji tedd, maa ngi ñaan salli, yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm, wasallim, te dolli sa musal ga, wa barik, te dolli sa barke ba, ala sayidina, ca sunu sang ba, wa maulana, tey sunu kilifa, muhammadin, muhammad. Amin. Wa ala alihi, tanga àggale ko ca ñoñam, wa sahbihi, ak i saxaabaam. Yaa man, yaay ki nga xam ne jaxala, def nga yow yàlla, asihil hurufa, araf yi may bind man Ahmadu Bamba, ridaaka, def nga ci sa ngërëm, te yàlla na nga saxal di ko def ci uruf, ci araf yi, yàlla na nga ci saxal ba faw di ci def sa ngërëm. Amin. Warida, ak ngërëm luy toftaloo, ànd ak rida rasolika, ngërëmal sa yonent ba, yàlla na nga saxoo di ko def ci téere bi. Amin. Alayhi salaatu wasalaam, sa ndaw loole yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm. Amin. Wa furxata jamiil muminina, yàlla na nga dogal bànneex ak mbégte ci mbooleem way gëm yàlla yi. Amin. Wal muminaati, ak way gëm yàlla yu jigéen yi. Amina. Yàlla na nga nangu yaa rabbal alamina, yow borom bindee fi di yàlla. Ndax yaa man, yaay nga xam ne xaala, yaa wax ne wakaana, nekk nañu ñun yàlla, aqan, diyeyo, alaynaa, ci nun, nasrul muminina, ndimbalal way gëm yàlla yi. Kon man Sëriñ Tuuba maa ngi wax bismillahi, maa ngi tàmbalee sama ñaan gi ci yàlla.
Arrahmaani kay aji yërëm ña koy jaamoo ko sant ka gërëm, ak ña ko dul jaamu duñu ko sant duñ ko gërëm. Arrahimi te nar yërëm ca àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant di ko gërëm, yal nañ ci Yàlla boole. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, yal na Yàlla moomu dolli teraanga ak jàmm ci sunu sang ba Muhammad, wa alihi eggale ko ca ñoñam, wa sahbihi ak i sahabaam, wa salama mu dolli leen a musal tasliman ak dolli musal. Wa jaxtu kulliya, man Sëriñ Tuubaa nag jubale naa sama lépp bi hamdin ci di sant Yàlla, wa sukkoor ak di gërëm Yàlla. Sa lépp maa ngi cay sant Yàlla, maa ngi cay gërëm Yàlla. Ilaa waliyil muminina, maa ngi ca boole tamit di santaale ki nga xam ne mooy kilifa ak julit yépp. Wasakoor tey santaakon bi du Muhammad, moom tamit maa ngi koy sant ci sa lépp. Kon yal na nga def yaa waliyu, yow kilifa gi di sunu boroom, yaa xadiiru, yow aji attan ji di sunu boroom, yaa nasiir, yow aji dimbalee ji di sunu boroom, yal na nga def lil mu'miniina ci way gëm Yàlla yi teraanga ak jàmm. Innaka ndax yow alhaadi yaay aji gindi sama man Sëriñ Tuuba, albasir yaay aji gis ji tey boroom gis-gis bu rafet bi. Yow sunu boroom asabta fawran, yal na nga dàq demal ci lu gaaw li siwaana mu jëm feneen fudut finun, ku la man képp koo xam ne lay sa yàkkoonu nekkul moomi nan di aji gëm Yàlla. Yaa saa zaman, yow mi boroom jamono, képp ku gëmul Yàlla yal na nu ko jalaxal mu dem feneen fudut finun. Asabta yal na nga dàq, muy yal na nga jalax fawran ci lu gaaw li siwaana mu jëm feneen fudut finun, ku la man képp koo xam ne lay sa yàkkoonu nekkul musliman di aji ommatu ci sëriñ bu baax. Képp koo xam ne ommatuwul ci ginnaaw waaju baax, yal na nga ko jalax mu jëm feneen fudut finun. Yaa saa zaman, yow sunu boroom mi boroom jamono. Ñetti woy yi yépp a niroo, sëñ bi fii rek la ma sa woyee ñetti woy yu tegaloo te niroo, daaneel yi xaw a wuute tuuti rek. Asabta yal na nga demal ci lu gaaw, muy yal na nga dàq, yal na nga jalax fawran ci lu gaaw li siwaana mu jëm feneen fudut finun, ku la man képp koo xam ne lay sa yakkoonu nekkul muhsinan di boroom ak rafetal. Yaa saa saman, yow Yàlla mi boroom jamono, amin. Nafaxtanaa yal nag nu dàqal bi afdalil imaani, nafaxtanaa yal nag nu jariñ bi afdalil imaani nu am ngën ji ak ngëm Yàlla. Yal nag nu defal njariñ loo xam ne dañu cay amee ngën ji ak ngëm Yàlla. Faltan fahil jamiha, teyit loole yal nag ca jariñ mboolem julit yi bil amaani ci lu ànd ak wóolu. Kon nun julit yépp nga xam ne nooy jariñoo sunu gëm Yàlla, di koy toppe Yàlla, di ko toppe rasulullahi, yal na nga saxal njariñ loolu ci sunu biir ñun jullit yi, amiin. Afistana yal na nga nu wattu yow Yàlla bihi ci darajaay rasulillahi, wa bil islaami ak ci màgg ak islaam, yal na nga nu wattu. Fal tax fasil kulla, yal na nga wattu bépp jullit boo xam ne gëm na yonent bi, yal na nga ko wattu anil malaami ci lépp lu yeddeel, amiin. Xaddamta ndax yow sunu borom yaa jiital sayyidil baraya, kii nga xam ne mooy sanga bindeef yi, Ahmada Muhammad, yow sunu borom yaa ko jiital, ko nga xam ne mooy sangab wal anbiyaahi ca kaw yonent ya moo leen jiitu, wa rusul wa rusuli ak ña nga yónni ñëpp, Muhammad mooy seen njiit. Yaa man yaay ki nga xam ne humida yaay ko ñu sant ka. Yow sunu borom xuddi yal na nga dogal salaata ay xéewal wa salaama ak mucc abada ba faaw Lahum jëme ko ci jullit yi, muy yonent bi ak njabootam. Noonu nii nga ko defee tamit, kama axsayta, yal na nga gàcceelee noonu man ña nga xam ne lam yax bu daa duñu jaamikatu yàlla, ña nga xam ne duñuy jaamu yàlla, nanguwuñoo jaamu yàlla, yal na nga leen gàcceel.